Asalaamaaleykum mbokki internet Sénégal 7, saa su nekk ñuy ànd ak yéen ci mbégte, contentement ak fierté, waaye saa su nekk ñuy ànd ak yéen ci topp ngeen ñuy topp ci émission bu mag bi lee di émission Jaljali. Émission Jaljali nag du ma ci wéet benn yoon, man la ak sama yaay Rama docteuru Jeeg ji nga xam ni saa su nekk rek dañuy indi ay thèmes yu am solo, waaye sama yaay di ko décortiquer ba mu neex. Tey nag émission Jaljali dafa ala daw me, ndax ku ne xam na ne tubaarikàlla macha allah fan yi internet bi dafa yëngu lool, benn jëmm doo ngu yëngal ko, ñu jël ko tey teg ko ci plateau bi, dañ leen koy nëbb nag ndax kumpa lay doon. Tubaarikàlla macha allah, ma bàyyi sama yaay Rama docteur Jeeg ji mu daal di nuyoog bokki internet Sénégal 7 yi mu jàkkaar lool. Yaay booy, nuyu nañ la.
Fay naa la, Daba Ceene.
Yaay, sa sëmoo lan la?
Waaw, sama bu tàng rek, tàng rek, xam nga bu tàngee rek da ngay def waar rek muy wala la.
Maa la ko wax.
Waaw, moo tax ma def waar.
Man yaay yow laa gëm, maa ngi lay fay bu baax a
Yow laa bëgg, waaye gis naa la, gis naa li nga orange clémentine.
Man de yow laay roy, ndax nee naa la bu ma demee ba jëm mag yàlla naa mel ni yow.
Waaw, noonu ngay mel sax ci kàttanu Yàlla, ndax doom ndeyam da caa foor.
Waaw, bu koy nàmpal da koy xool.
Nuyu naa la bu baax, ziar la, di nuyu suñu gan. Suñu gan nag damay bàyyi après nga daal di koy dugalaat, waaye maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax, di nuyu mbokku internetu Sénégal 7, di leen ziara, di leen jox seen wàccuwaay. Ramatulaay docteur Jeeg bi, seen conseillère matrimonial, ñëwati nañu macha allah ci suñu émission, émission bi nga xamante ni si yéen a ko taamul seen bopp, yéen a ko bëggal seen bopp, émission bi nga xam ne yéen a ko yëkkati ba ca kaw a kaw a kaw. Jaraaboo ci yéen.
Waaw, jaraaboot yéen ñi nga xam ne yéen a ñuy seetaan, waaye dama leen di bàyyeeg suñu invité bu mag bi nga xamante ni tubaarikàlla macha allah, nee naa la su ma neexee sax ma ni international, ndax tubaarikàlla télé yi xam nañ ko, waaye internet bi xam nañ ko. Fexe na ba marqué empreinte am ci digg réew mi mu juddoo, ba prouvé fi nag tubaarikàlla macha allah, kenn dootu ko présenté macha allah tubaarikàlla, muy xale bu la xom set, muy koo xamante ne tubaarikàlla nit ku baax, ku mën a wax lu baax, koo xam ni mooy borom géer ñi. Nee naa la xale yëpp ko bëgg, waaye nag géer ñëpp a ko bëgg, muy ki nga xamante ni moom moo di Fama Faye Géwël. Fama Faye Géwël, nuyu nañ la.
Waaw, salaamaaleykum waa Sénégal 7, waaye salaamaaleykum sama nawle yi nga xam ni tey ñoo bokk ak man plateau bi. Di nuyu nag Daba Ceen mi nga xam ni nit ku baax la, nit ku bari valeur, fonk ma xam may kan. Noonu nag lay nuyoo tubaar fakàlla sa ndey ju baax ju góor ji, ndax nag démb ndey lan daan wax wala sa yaay, sa yaay. Kon maa ngi koy nuyu, mu nekk Rama docteur Jeeg ji nga xam ni dama koy wax ni moom rek école la.
Maa la ko wax.
Te leçon yëpp moo ko yor te mi ngi koy jox jeeg gi, ma koy nuyu bu baax a baax, di ko jox wàcc waayam. Noonu lay nuyoo waa Sénégal 7 yëpp nag, ndax fii nag sama kër la, dama fi bëri njaboot. Dama fi bëri ay doom, xale yëpp samay doom lañu. Ay fafa ak xale yu baree bare yoo xam ne mën la ñuy bégee, samay doom lañu. Kon maa ngi leen nuyu bu baax a baax, di wax nag Daba yow ko woo mu wisi la, ndax sa plateau benn dina neex, waaye di nga de toog ak ay ndaanaan yoo xam ne ndaanaan yi bu nu loolu wax duñ ci dellu. Bi ci des mooy daal boo bëggee dégg dëgg moo bi ngay bëgg dégg, doo parler kat de, boo ma woowee dama lay wuy si.
Doo parler kat. Tey Fama dinañu décortiquer lan moo tax doo parler kat, ndax fan yi moo boobu da koo jël téye ko. Xale yi naan luy loolu, waaye fii la koy waxee tey ci Sénégal 7. Fama Faye, kontaan nañ ci yow bu baax, di la béggee, waaye nag dañuy daal di dugg rek ci li nga xamante ni moom moo di suñu thème, ndax tubaarikàlla macha allah ku ne xam na ne temps amul, jot amul, ndax ku màgg kee woote Serigne Touba Xaadimal Moustapha, ñu war koo wuyu bientôt, yàggatul dara. Ñu war a dugg nag ci thème bi, bañ a yàggal, mooy li nga xamante ni nag moo di déception. Thème bi nag déception la tudd, mu bëri lool ci réew mi, bëri lool ci li nga xamante ni moom moo di ci askan wi ñu koy jooy. Muy déception. Déception rek li mu ëmb dafa bari ci diggante mag ak rakk, ci diggante xarit ak xarit, ci yàqante bi, ci diggante sax ci sa liggéeyukaay, ci diggante ñi nga xamante ni dañoo sekk taraanga, taraanga ja sotti, nit ka dem bàyyi ko. Muy déception yoo xamante nit ñaa ngi koy am ba lu ne di ci judd. Tey nag loolu la ñuy jël rek teg ko ci taabal ji nga xamante ni moom moo di sama yaay Rama docteuru Jeeg ji ak Fama Faye Géwél mi ma séq, ñu décortiquer ko, ndax am na ci koo xamante ni déception tax na mu dema dema dem ba bett rakkam ci kaw jabaram, rakkam ju jigéen nag laa waxuma ju góor, xanaa jommeeti ngeen. Yaay booy, lii mooy thème bi.
Daba Ceena, thème bu ñu fi teg rek day nee naa nit ñi loxo jëpp gëm jëpp gémmiñ, waaye thème bii moom dafa gën a garaawati, ndax macha allah déception comme ni nga tëjee léegi, xale bi nga xamante ni si jëkkëram da koo bett ak rakkam, rakkam bu jigéen génn ñëw fekk jabaram, rakkam bu jigéen sëgg ci awra jabaram. Loolu déception mënu koo weesu.
Déedéet.
Déception foofa la yam. Yow soxna si nga takk, am ci moom yaakaar, yaakaar ko lool, yaakaar mu jural la njaboot gu bari gu barkeel, jël ko teg ko ci kaw, def ko say karawi bakkan, ku koy laal say bët di bas, macha Allah. Mu xaritoog sa xat sa rakk, nga yaakaar ne sa rakk ku baax la, ndax yéen a bokk sang, ku jub la, ku mën la, kuy mënal. Xaritoo ba mu xaritoo ak sa xarit, sa rakk jooju, nga kontaan ci ba ànd ak moom, jël ko muy soxna, indi ko ci biir kër gi. Ndekete xaritoo ga dafa am lu ko lal. Li ko lal mooy lii lu mu ca jëlee déception moo waral tey ñuy waxtaane déception. Ndax dafa metti.
Dafa metti.
Ndax yow am sa jabar, yaakaar ko, xëy liggéey, wàcc, sa heure wàcc jotul, xamoo lu lay dëppaat. Yàlla moo la dëppaat ba nga dellusiwaat ci biir kër gi, ñëw fekk sa rakk ju jigéen summeeku ba set, sa jabar summeeku ba set, nga fekk sa rakk jël gémmiñam dëpp ci sa awra jabar.
Am nañ ci Yàlla musal.
Nga gedd rakk ja, gedd jabar ja, gedd kër ga.
Dem ak sa déception.
Dem ak sa déception. Waa kooku fan lay wére?
Moo ma jaaxal yaay booy. Am nañ ci Yàlla musal.
Koo xamante ni si da nga gedd lépp dem. Fu ñu koy wëre?
Moo ma jaaxal. Xam nga
fii ci dëkk bi, ci réew mi.
Xam nga nag yàq jëlul gan. Te nag yaakaar naa ne xam nga tey loolu dañ ci def thème. Mais dem na ba li xew ci jamono. Est-ce que rakkam bu jigéen boobu, pour am ko mu nekk ñaari yoon jabaram, moo tax mu may ko càmmiñam?
Wallaahi waaw, dëgg la de.
Jamono toll.
Waaw.
Xam nga nag déception li mu ëmb dafa bari. Mais da ngeen a wokk rek, góom bi gën a ndaw.
Ak a leer.
Da ngaa xoori rek.
Faama, wax nga lu am solo.
Dafa ko alcool, da nga wokk góom bi rek pour nettoyer.
Xolleeguñu góom bi gën a mag.
Mais léegi bari na ñoo xam ne dañuy bëggante jigéen ak jigéen. Ci kaw mbëggeel googu nag mu dem ba bëgg a soxla xale bu jigéen bi nga xam ne mooy xaritam te ñu ngi dund amul, ndax mbëggeel nag tabarfakal la amul sentimental. Waaye fi jamono toll nag moom dafa dépassé. Ndax bu ñu demee ba jigéen ak jigéen ñooy bëggante, amul jigéen ak jigéen ñoo koy dund, nga war a laaj ci ñun fan lañu jëm. Déception boobu Yàlla mi nu sàkk moo ko njëkk am ci ñun. Dangay wax magam, Yàlla moo njëkk am déception ci ñooñu.
Ci ñun, dëgg la.
Ndax déception bi mu am mooy ma bind jigéen ak jigéen. Góor ak ni mu neexee, jigéen ak ni mu neexee, boo leen boolee mu nekk lu neex. Nga fekk jigéen boo xam ni Yàlla daf ci def ci moom ci seytaane. Fa am lu bari lu mu def ci moom. Nga ni naa boole ñaari jigéen. Ñaari jigéen yooyu ànd dundu amour, mu jël càmmiñam may ko ko, looy mooy dama lay takk.
Bàyyi la ci biir kër gi.
Da ko mariage, bu guddee mu jox càmmiñam mu ne ay ci bu bëccëgee ma nekkal ko ca.
Dëgg la.
Yal nañ ci Yàlla
koy fiire.
Boobu jeeg boobu rek am na ñaari mariage.
Ñaari mariage la am, ñaari sëy.
Takk nañu ko de. Li gën a metti nag, jigéen ak góor ak seytaane la, waaye nga boole ñaari seytaane. Day tem-temi.
Day tem.
Moo yàq jamono nag. Ñam naa ko, neex na, duma ko bàyyi.
Dëgg la.
Ko ma ko digal xelam da cay ne.
Fama, est-ce que Est-ce que li nga wax léegi, ndax danga ni xaritam intime la may magam, waaye it moom la may boppam.
Mënoo yàqu na.
Ndax moom mi nga xamante ni mooy ku jigéen ki, takkal na magam xaritam, waaye boppam la ko takkal. Ndax ki sëy si am na ñaari mariage. Bu guddee mu nekkal ko ceeg jëkkëram, bu bëccëgee mu nekkal ko ceeg xaritam, muy loo xamante ni nii lu doy waar la. Fama, naka la ñu mën a jëli fi lii? Ndaxte defe naa ni ñaawteef gi bari na. Ndax lii moo indi turu giwil li xale yi di bañ. Moo indee turu lesbienne.
Mais Daba.
Ndax
da nga gis kii rek. Nit a mu ngi ci këram di sëy. Lu nekkul xaritam, xam nga lii dafa takk. Ñaar ñi bokk ndey ak baay la. Kaa bi nga indi mu nekk déception. Waaye am na ñoo xam ne ñi ngi yor jëkkër.
Dëgg la.
Ba pare di ko ci nekkal.
Di ko mbubboo.
Am ku ñuy génnal dafa moom ay at. Bi ci des, amour bi ngay am ci kooku mooy dàq sax amour bi ngay am
ci sa borom kër.
Ci ki ngay sëyal. Day mel ni mbëggeel bi Yàlla daf koy juutal yóbbu ko feneen. Nga wax ni seytaan dafa bari doole. Waaye déception boobu metti na, waaye Daba, déception dem na ba indi noonoo ci réseaux sociaux yi ñu nekk.
Surtout.
Surtout réseaux sociaux yi, Fama, xuusal foofu.
Déception dem na ba Xarit ak xarit di waxante lu ñaaw. Tas yaakaar la nag, déception, tas yaakaar fecc ko dañoo bokk ndey te bokk nu bàyyi, waaye ñoo bokk fan juddoo. Léegi dem na ba xarit ak xarit da nga yàq sa xarit. Ci déception la bokk. Dem na ba jamono ji changé na. Xale yi topp kaa rek ngay dégg ak dossier.
Maa la ko wax.
Sooy wax lu baax ci di nekk jamono, kenn du la fi, kenn du la seetaan. Waaye boo ne tey dossier bi ma indi, tey lay taal dëkk bi, tey ma wax bal.
Ñëpp toog armé seeni téléphone.
Yow bala ngay Rama, li ma ci gën a déranger rek, yow bala ngay dugg ci live bi, ñu ngi lay woo naan la ban heure ngay commencé, lan nga nar a wax.
ay millions lay seetaan.
Kon jamono yàqu na te loolu lépp ci déception la bokk. Nga ànd ak sa xarit, nekk ak moom, ngeen nekk ci jàmm, defante lu baax, ngeen dem ba jamono changé.
Dëgg la.
Ngeen yàqante. Ci déception la bokk. Dañu gis bii na nga xam ne toj na réew mi. Bari na xale yoo xam ne ñu ngi ci. Bari na mag ñoo xam ne ñu ngi ci. Te ñi ma ko sañ a wax. Te jéeg jépp léegi li ci ëpp mooy ki ñi yor jëkkër. Yàlla na ma ko Yàlla jégal ak ñi ma ko sañ a wax. Waaye xam nañ seen bopp. Dëkk bi dafa toj.
Dëgg la.
Ku yebu am sa doom di ko xool. C'est très rare ngay gis xale bu yàqu léegi.
Maa la ko wax.
Ñu ne ëmb na. Déedéet.
Amatul.
Ndax waratul nu jodd bi.
Déedéet.
Déedéet.
Xale yi léegi bu nu nepp bi la. Kon loolu day yàq réew. Boo xoolee suñu réew mi lim des bari na.
Wallaay day yàq Wallaay dëgg la.
Bu njëkk ba dañ daan wax ubbi yu góor yi. Waaye yëngu ne ubbi bu góor, ubbi bu jigéen ko da moo ko gën a garaaw.
Maa la ko wax.
Moo ko gën a garaaw fop.
Kon dëkk bi toj na.
Wallaay toj na.
Nañu changé, defaraat jikko yi.
Defaraat.
Seen thème bii nag dama bëgg moom mu dugg ci biir kër yi.
Surtout foofu.
Dem international. Ndax bari na ñoo xam ne ñu ngi bitim réew di daan seen doole. Ñi leen koy def, ki leen proche, ki leen gën a jege la.
Waaw.
Ñoo lay jëm paakar nga daan.
Wallaahi.
Kon àdduna yàqu na.
Maa la ko wax, muy déception gën a rëy loolu yaay.
Déception kay Déception kay weesuwul. Nga jël fi sa soxna yóbbu ko ba bitim réew, mu war la ànd ak sa xarit wala mu ànd ak sa patron wala mu ànd ak keneen.
Wallaay dëgg la. Wala mu ne cëpp bu ay bagaasam dem wàcc la fa.
Wala même bu fekkee àndul ak kenn, gisoo ko mu ànd ak góor sax, bu fekk fa ay jigéen yoo xam ne dañ koy influencer, mu ànd ak jigéen ñooñu daal di lay bàyyi. Déception weesuwul loolu.
Waaye yaay, am na ci góor ñi it de. Ndax am na góor ñi nga xamante ni ñi ngi nekk ak seeni jabar di sëy ak ñoom.
Ni mu amee ci jigéen rek noonu la amee ci góor.
Yor xaalis bu weex tàll, ñu defen dañuy jaay dorog, fekk jaayuñu dorog. Borom ñaari tur yi ci réew ma la ñuy àndal.
Ah, du keroog li ba lu ma la wax ci thème bi ma la indil keroog noonu la. Kooku xam nga ni dafa am déception ba wëlbatiku daal di laaj. Daal ni dafa bëgg nit ñi conseiller ko ndax nan la war a def. Ndax ànd naag jëkkëram, dem na ba foofu, jëkkër ji ni ko dem dañ ma yokkal sama salaire, di ko defal lu ne. Lu ne mu di ko defal. Yàlla dogal ndekete kenn yokkal ko salaire am. Bi mu Bi mu gisee enveloppe bu jëkkëram, yaakaar ni daan ni xaaral ma teppi ko na xool lan la lan la.
Daana ci bu noonu bu baax.
Parce que biñ ko yokkalee salaire am ba tey waxuma dara. Teppi ko gis ni lañ ko doon fay ba tey loolu lañ koy fay.
Kon fan la jëlee xaalis bu bari bi mu koy jox?
Kon fan la jëlee xaalis bu bari bi? Mu topp jëkkër ji nag, waxu ko dara, topp ko, topp ko, topp ko ba un jour rek mu jël téléphone am. Bi mu jëlee téléphone am, bi mu ci duggee ci la gis jëkkër ji ci benn groupe.
Ci lobby.
Groupe boobu ay tubaab, ay màggeti tubaab lay sëyal, ñu di ko fay.
Nan lañ ci Yàlla musal.
Ndekete jëkkër ji dafay cagat. Patron moo ko booleeg loolu. Waa léegi kooku amul déception. Nee na mënumaa fay, mënumaa tas, ndax bu ma tasee ñëw Sénégal, buñ ne maa li tax nga tas, lan laay wax?
Dara jaru.
Na sama jëkkër da doon cagat, te bu ma continuer mën na dem ba indil ma moom feebar, te muy dëgg.
Feebar bu ma xamee bu ma xamul fan laa koy fayee.
Déception est-ce que weesu na loolu? Kon moo tax man la ni mu amee ci jigéen ñi noonu la amee ci góor ñi.
Mais daba tey boo doon lëmbat déception, est-ce que yam na ci benn heure? Yam na, mënut a nekk benn émission.
Fama, man Déception bi ma gën a naqari nag mooy ci internet bi. Xarit yàq xarit, femme yàq femme.
Am nag.
Yàq om. Lii mooy li ma metti, rawatina ci internet bi fii ñu toll. Da ngay taxaw wax sa xarit ay bal, wax ko lu bon loo ko xamal, bu subaak jàmm ngeen juboo, sa xarit boobu toogaat di la tak femme ak yu fals yooyu lan la?
Daba léegi sa xale yi, yàq bi gën a bon mooy danga ko koy yóbbante, danga koy bippee. Dama jamono yàqu na.
Man damaa bëgg bu njëkk ñu def leen suñu maam yi daan def, bu la seeni tooñee, doo ko ko yóbbante. Danga koy tàkk ngeen waxtaane ko ci penc bi. Waaye léegi danga koy yóbbante. Bala ngaa mën a yàq sa xarit sax, dangay toog, caméra yi takk, lamp yi takk, nga fëgg sa dënn, sa caq yëngu, xale yi di tappate muy yéeg, nga jàpp sa xarit yóbbante ko ay wax. Daba tey ni ma xaritoog yow, bu ma toogee di la yóbbantee wax, ku ko bëgg a gëm, ku ko bëgg a gëm yëpp dañ koy gëm.
Wallaay dañ naan dëgg la.
Loolu weesuwul déception.
Bu la yàqee nga yàqu.
Fekk ànd ngeen sa kër ndey, ànd ak moom sa kër baay, ànd ak moom ci say xarit, ànd ak moom ci say nawle, ba àdduna yépp xam ni yéen ñi kat yéenay ànd. Kon soo leen xëyee un bon jour rek, internet jaxase leen, nga toog yóbbante koy wax. Su matee ba mel ni yow, boo ko yóbbantee wax suba, bu balaa ngoon a jot mu tarik laa nag, da lay fayu si. Fayu boobu nag moo indi coow li ci réew mi.
Surtout loolu. Surtout fayu si boobu.
Man ku ma yóbbante ci suba, 10 heures nga ma yóbbante, 10 heures 3 bu yegsee ci man, dañ la koy partagé, dañ la koy flam, nga dugg xool ki lim la wax, nga moom wax ja balaa daraa xew nga tar sa nga jënd sa connexion bu day waxaat koy bal. Fan lay baaxee?
Fenn.
Ana ñi leen bëggoon? Dañ leen xeeb. Ana bis bu njëkk bi ngeen ànd ci lu baax?
Wallaahi.
Ana ànd bi ngeen àndoon mu lay wax?
Surtout loolu jar naa sóoraale.
Dem na ba ci géwél. Dama sa tam tey man daf ma jege. Dem na ba ci nga am sa géwél. Li mu la mënal moom rek la ko mënal. Nga xëy xuloo moom, tànnas ko, wax ay gros mots ci digg réew mi. Xëy àbbi géwél, waa géwél ba nga àndal, ba nga yor bu bees bi, nga yor sa million ànd ak moom ci bis. Bu la ko tasaree, boo ñibbee da ngay mer, ndax xamul ni nga ko bëggee.
Géwél boobu bu muusee sax
Xamul ni mu lay yëkkate ba sa deret yëngu yow.
Wallaahi.
Xamul lim la war a wax. Suy wax ak yow day gàtt. Suy wax ak yow di juum.
Ay, dëgg la.
Xew wa di nga fa yóbbu million, énervé fa ba sa million du feeñ. Nga gis ko indi 2000m ànd ak géwélam rek, mu ne ko dama ne, mu ne ko ah, teg ko fi mu ko war a teg, ndax kooko sansewul géwél nag. Li waral loolu moo tax ka mu àndal du énervé. Borom 2000 yooyu moo lay ëpp ndam, moo lay ëpp sakk, ndax yow bala ngay génn rek joxe nga million, waaye yàq nga ko. Salfaañe nga say wax, mer nga, énervé nga, ba boo yeggee géwél bi nga ànd da nga koy teg ci chaise, yàq ko li nga ko bëgg a yàq. Koroog nga koy bàyyi. Looloo waral nga gis génn ñu bari tey déception weesuwul loolu. Xam nañu nga am nga ngor ba mënoon ba doo changé géwél.
Wallaahi.
Géwél dañ koy taasu sa géer. Nga seen ku mel ni tima an mën ko àndee maag Eliman sa tool Cheikh Omar Foutiyou Tall bi. Sa maam yi sëriñ sëriñ si. Changé woo géwél.
Tudd nga ku baax.
Taal bi sëriñ Babacar bi changé woo géwél de.
Radiyallahu taala anhu.
Boo changé woon géwél, ah, dem na ba sama digganteeg moom dama naan ko li may wax ak yow du ma juum, du ma gàkk, ndax doo changé géwél.
Wallaay dëgg la.
Léegi ki changé géwélam nag, at mel ne mu changé indi ko bees, am nga problème. Li tax nga am problème, foo dem doo gaaw a am ndam. Sa ndam day niin. Da ngay obligé rek encaisser sa bopp, toog doon sa géwélu bopp, doon sa waxkatu bopp, di wax ay gros mots. Sénégal di la xeeb te du ko jar.
Du ko jar.
Nit ñi nu ñu ànd ak seen géwél yi ànd nawle.
Rama, Fama dafa dugg fu sensible.
nañu ànd ak seen géer géer.
Ndax li nga wax dafa am solo lool. Ndax ku ne xam na ni Fama, ci jamono ji ñu toll ci géew yi nga dul taxaw bariwul. Xew mu tëgg rek ak lu mu rëy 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 dañ fay gis Fama Faye.
Macha Allah.
Ndax tubaarikàlla macha Allah ci li muy def mu mën ko lool. Nee naa bëgg li nga doon, Yàlla nangul la ko ko gën. Waaye nag tubaarikàlla macha Allah, Yàlla dala ko nangul. Fama, nga bëri ay géer lool. Est-ce que sa géer mës na laa changé ak beneen géwél?
Déedéet, mësuma dal nag.
Lu tax mësulaa dal nag Fama? Waxal rek mbay bu rafet.
Dama ànd ak ñoom, ànd nawle. Ànduma ak ñoom kii sama géer la, kii sama géwél la. Man honorable député Mame Diarra Fam mi nga xam ne sama ndey la, daf ma téye comme doom. Su ma draayee sax damay teg ci raay bi, mais ci biir néeg la ma koy defee. Ma ànd ci ak moom. Kon loolu ànd ngor la, kooku du la gaaw a changé. Ndax ki ngay draayé mu tegaat la ci raay bi, kooku du la gaaw a changé.
Déedéet.
Dafa la wax pour bu ëllëgee nga bañ a def la nga defoon. Kooku nag damay yekkal ku ne, ma koy nuyu bu baax a baax, nga xam ni heure bii de maa ngi tëdd ci saalam di ko daaj, muy ree kontaan, xol bi sedd. Noonu lay nuyoo Fatou Kiné Gueye bu sëñ Abdou Karim Mbacké.
Fatou Kiné
Mooy liggéey at mi yëpp mu nekk ay millions mu jug ko.
Ñu ànd ak honorable député Mame Diarra Fam, ni ko nañ dem kër sëñ Abdou Karim. Lu ma am sëñ Abdou Karim laa koy jox.
Yéen a àndoon Poroxaan.
Ñu ànd Poroxaan.
Faat Kiné mu baax.
Barki dem daf ma woo ni ma waajal, yegsi naa, maa ngi dugg ci réew mi. Bu ma ñëwee nag yow laa bëgg a àndal. Ma ne ko man, mun moo damay yóbbuwaat àddiya nag, at mu jot yow laa ci àndal, yow laa bëgg a àndal. Ndax say vidéo moo ma neex. Ma ne ko waa yaay, amul benn problème, dinaa wàcc. Bi mu coupé ak man, automatiquement dafa woo honorable ni ko di nga bàyyi géwél? Ma ne ko di bàyyi naa ko. Man honorable, li tax ma am fierté pour dem, moo ma njëkk a wax la ma fara yóbbu. Géwél nag dafa am géewantu am.
Foofu
Géwél original mooy ànd ak géeram ci xew. Dafa bëri géwél yoo xam ne ngay ànd ak sa géer ba pare di ko war a keke de.
Di ko war a keke.
Waaw.
Dafa am géwél yu mel noonu.
Waaw, di nga ànd ak géer mu dem ci bërëb. Mayagu la de, nga wayaan tey nii sa weccit. Géwél ñëw di ko wayaan, mu nangu li nga yor jox ko géwél ba.
Dëgg la.
Di nga ànd ak sa géer toog ak moom ci géew. Mu war a yebbi, mu leer la ni li mu yor matu li mu bëgg a bégale ñooñu.
Nga mottali ko.
Te bëggul mu am trace. Nga mottali ko. Di nga ànd ak sa géer ci bërëb. Teel a wayaan, am xaalis, fekk fa ay nit ñu baax ñu teral la. Sa géer di joxe ba jeexal, ni la loo yor. Nga génne ko. Loolu nag bu dee am na sa digganteeg sa géer ba mu war laa wekk, da nga caa war a am personnalité boo xam doo ko yàq. Yàq ba mooy diw la, waaye loo fi am ngeen ko wax li ma amoon de diw jël na ko.
Mooy déception bi ñuy wax rek. Ba mu bañ a am ci yow déception.
Merci beaucoup.
Yaay booy.
Moo tax
Di nga ànd ak sa géer mu xëy sangu ba set, sol mbubb mu riche, nga fekk ko këram ni ko mbubb mi nga sol. Mbubb mi de war ci dem foofa. Xoolal mbubb mu ko gën a riche. Loo takk daal di tekki li nga takk. Bégalu ko sa géer. Ndax ndamam nga bëgg.
Yëkkateeku ko.
Wallaahi.
Waaye di nga gis géwél bu mel ni man. Jub géeram takk ba fees.
Moo lay gën a
Sol mbubbum 300 000. Teg sëba bu tàlli. Loo wax mu ne du ma moroomam de, xool ni mu ko gën a jongo ma.
Wallaahi.
Réew mi yàqu na.
Waaw.
Daba.
Bu ko defee mu am
ci réew mi boo ko dee lim doo dem.
Maa la ko wax.
Te wax amuti tànk waaye day dox.
Day dox.
Parce que yow fa nga koy waxe, yaakaar ne te nga koy waxal du ko dégg, kooku da koy dégg. Moo tax bés bu Yàlla sàkk nga am déception.
Léegi nag
Maa la ko wax yaay.
Waaye dama ni Waaw, yéen ñun géwél yi sax laay wax, ñiy taxaw ci géew yi am nañ ci part de responsabilité, parce que li nga wax ni dafa am solo.
nga boole loolu lépp dafa metti.
Xam nga ànd ak sa géer àndub nawle, bu waree def te la muy def matul nga mottali. Bu waree solu te la muy sol jagut nga ne ko summi lii, mu jar nga summi sa mbubb jox ko. Bu takkee te la muy takk riisul, li nga takk moo ko gën a riche, nga tekki ko jox ko. Aayo yaakaar naa ne ko googa géer du la changé.
Déedéet.
Waaye géwél boo xamante ni si nag day ruutale.
Mooy war a kekke rek.
Waaw kay, xam nga géwél buy ruutale moom géer ña dañ lay changé. Moo tax ma ni ñun géwél yi am nañ ci part de responsabilité. Te géwél dafa am lu ñu ko bàkkee.
Muy defar.
Géwél defar lañu wax. Waaye waxuñu yàq. Bu fekkente ni si yow ànd nga ak sa géer ñëw toog, sa géer daal di sañse moom it la mu am. Yaakaar la. Yow nga sañse lu gën a riche lool, takk lu gën a riche lool ba pare toog di ko ruube naan xoola cey sama géer indi na ma, waaye xoola indiw fi dara. Damay wax noonu rek. Di fuural ak di xumbal ak di kii.
Sunu valise dara newu ci.
Waaye yaay Géer ñi tamit nañuy bàyyi di teg géwél yi déception.
waaye li mu yor. Loolu tam déception la.
Bari na.
Déception bu
Ndax géer day dafa war di yàgg ak géwélam. Ci lañ lay nawee, ci lañ lay wege.
Waaw, wuyu ma, dogguma la. Dama ànd ak benn géer mu bëgg ma lool. Ñu yëg dëkku maamam. Heure joxe jot. Fekk ba bi ma génnee rek nee na ah xale bi xew de dañu indi. Dëkk bépp ñu ngi mbamb. Faama fay géwél ñëw, faama fay géwél ñëw, moom la indi di. Heure taxaw ba jot ma ne ana géwélu juddoom. Ndax géwélu juddu ba la indi tey géwél bi yegg si. Géwélu juddu baa gis boppam.
Waaw.
Ndax ki àndoon seen ndey ànd. Te nag kaay ma xamal la leen. Alaaji Maalik laa lay giñal.
Loolu géwél bu baax.
Bokk naa ci géwélu tey.
Radiyallahu taala anhu.
Ku la bëgg da lay gis ne yaa may joxeel. Ku la bëgg da lay gis ne yéen ñooy ànd. Waaye gis nga sa géwélu judd. Heure boo ko teggee fi nga ko war a teg rek, foo ko fa jëlee rek. Barke Alaaji Maalik, beneen géwél du la wax loo mën a dégg.
War nga ko.
Looloo am de.
Daa am maam yoo xam ne géwélu judd la koy wax.
Maa la ko wax.
Ñoo ko xam.
Daa am maam yoo xam ne man gis nga samay wax ak sama rakk ji, maa ngi koy nuyu, Eva Solution. Taalibe Seydi Aboubacar bi. Li may wax ak moom ay jinne ma koy dee. Damay wax ak moom ay jinne di ma ko déy, ma di ko jam. Nekk ay bal. Ma dugg Kajoor ba mu jeex. Lim ay maamam ba mu jeex. Su ma yegsee kër baayam ne ko sa baay nekkoon ambassadeur. Képp.
Koo xam ne rek tubaar fakkal la, macha Allah, yaa ngi dëkk Njàmbur. Day gis boppam nag. La mu yor yëpp yow la koy jox.
Fama, sa digganteeg Eva Solution mi nga tudd, dama ciy taxaw tuuti.
waaye boo mënul lool
Fama, Eva Solution damaa gis loo wax tudd ko.
Sama rak la.
Foo dem rek ni Eva Solution da nga koo faral wala da nga koy xeexal wala Eva da lay fay nga di ko waxal, ndaxte duñu toog benn bis bu vidéo am duggul. Sa digganteeg Eva Solution lan la? Da nga koy fayal wala da nga koy xeexal wala da lay fay la Fama génnal wax, wala lan moo xew ci sa digganteeg Eva Solution pour sénégalais yi mu leer ci seen bopp?
Léegi nag xam nga fu ñu koy teg tey? Ci cadre bëgguma mu am déception ci man.
Bëggoo mu am déception ci yow?
Déedéet.
Da lay fay.
Mooy li ngay wax ni.
Waaw.
Thème bi nu indi, foofu laay njëkkee.
Dëgg la, mooy déception.
Bëgguma mu am ko ci man.
Boo ko amee ci moom nag?
Du ma ko am ci moom, ndax xam nga lu tax? Ki nga yàggal xam nga ban genre la. Sama rakk ji dama koy wax benn moo ni ko doo parler kat. Bi xale yi parler da ngaa toog jàpp sa ñàmm di liggéey. Bi ci des lu gën a graaw li ngay xalaat ci nit mooy ki ngay defal boo xëyee fekk ko ci kaw tali bi. Ki nga fanaanool ci guddi gi boo xëyee fekk ko ci TikTok bi. Ki ngay waxtaanal ci biir néeg te bu nu génnee rek ay la ma def démb. Ki ngay dikk toog ak moom nga yaakaar ci moom tubaar fakàlla macha Allah, nga ni tëll ñu taal téléphone yi. Kon kooku man xam naa jikko ma du parle kat. Fayu ma.
Fayu la?
Déedéet.
Fayu la pour ngay génn di ko xeexal ak di ko waxal?
Non, génn ma di ko xeexal. Xam nga ragal pété day xañee wërsëg daba. Man ñi ma àndaloon ba léegi ñoom laa àndal.
Day géeram.
Te tey laa gën a yokk ay xale yu géer yu may àndal.
Léeg-léeg nag nit génn waxal nit.
Xam nga lu tax ma di ko jëlal?
Bu ko defee bu nit génnee waxal nit ñu ne nit da koo fay, ndax am na fi nag Fama.
Am na fi.
Léeg-léeg nit waxal nit ñu fay la de.
Kaay déedéet. Am na ñoo xam ne tubaar fakal la, dañ lay yónnee sax ne la demal nga xeexale ma. Man sama rakk ji du ma yónnee na man. dama ne ko boo ma yónnee am na.
Ah, loolu am na. Loolu am na.
Am na, man dañ may envoyé xaalis sax ni ma tey jamal jamal bal bi na dugg rek baa nga taal sox wi. Mais dama bëgg nga déglu ma bu baax ci li ma lay wax. Kooku sama rakk la. Ragal péete day xañe wërsëg. Dañu ànd ànd góor, ànd ànd nawle. Fay dafa am lu ko jiitu. Sama rakk jooju du ma ñamal, daf may musal. Du teg ay millions sama xel nekk ci may doomu buur géwél te du ma ci jox. Du teg ay mbubbam ak ni ma silwiise ak ni ma mënee sañse. Xam ne xooluma géer, damaa jox ma te duma ci jox. Du takk ay millions liggéey jot te du ma ne ma am dama nga liggéey te yow. Du yor ay natt te du ma njëkk a teg ci lépp cinq premières yi ci lay bokk, mu jox ma millions yi bari ma tukki tara sama bopp ba àdduna ku ma gis weñ ma. Kooku sarak la.
Dëgg la.
Ngeen waxtaan waxtaanu biir nekk. Léegi da nga dem ba foofu sa digganteeg moom nekkatul fay. Man sama contrat ak moom dama ko teel a arrêté ndax li may defal moom ëppal contrat.
Damaa gis man Eva du génn benn yoon.
Dangay góor.
Eva du ma ko gis muy live, du ma ko gis muy génn, du ma ko gis muy wax.
Déedéet.
Man daal loolu jaaxal na ma ci moom. Ak fi jamono toll nii ak réseaux sociaux
Waaw, ba ngaa dégg dëgg. Waaw, ba ngaa dégg dëgg. Ko am ku du doo lakk.
Yaay kuddam.
Eh, foo ne loolu ñëpp xam nañ ko. Man may moom, moom mooy man.
Ndeysaan.
Dama ko wax barki démb ñiy joxe bakkan mënuñu ko.
Da ngeen a yàgg Da ngeen a yàgg.
Dama ne ko ñiy joxe bakkan mënuñu ko, bu ñu ko joxee dañ koy nangu. Dama bëgg sincère ci nitam, tee nitam ba tubaar fakal la macha Allah, du am déception, du am déception. Yëg nga ni tey boo amee déception ci man, am naa ko, am nga ko. Ñun ñaan ñëpp ku ne kenn ku ci nekk rek jël nga sa wàll.
Dëgg la.
Eva sama rak la. Bu nit jaaree ci moom maa moom samay wax. Eva du taal lamp, waaye bu ma nee takk li ma lay wax danga koy dëgg sa biir xol lay dem. Dama la koy wax. Eva du génn. Bëri na ma wax la tey li tax nit ku nekk warul staff. Staff nag dafa bokk teg li xale xewal àndandoo. Mafia boo xam ne ay waxkat ngay wax, ay waxkatu manqué yoo xam ne ku la gis nga ànd ak sagaru nit du la nawloo. Man waxuma loolu staff. Xam nga lu ma wax, staff mooy nga ànd ak ñoo xam ne dañ lay toog di la wax dëgg ci sa biir kër. Di la canaliser, doo génn. Doo nitu parler. Nit di nga ànd ak nit sax ñëpp bëgg la. Yow xoolal kii ni ma ko faa ba yow boo waxee ak ñi nga ànd dañu lay xeeb. Sama rakk ji melul noonu. Dama ne bala nga koo jot da ngay laal Fama Faye ba xam dina dem wala du dem, nga doog a jàll ci Eva.
Kon loolu
Loolu nag féete la. Ragal féete day xañe wërsëg. Eva bi xale yi joxe bakkan, joxuma la bakkan, jëm laa la jox. Bala ngaa laal Eva laalal Fama Faye géwél. Soo ko laalee dootoo ko defati. Xam nga li ko waral? Mooy ragal péete day xañe wërsëg.
Maa la ko wax.
Kon boobu
ku nekk ba pare ku yebu utal staff. Nit ñi léegi am na ñoo xam ne dañuy bëgg a laal Eva, xam nga lu tax ñu ragal ko laal? Laal ko Fama Faye géwél a ngi fi.
Fama.
Boo ko laalee di nga xam ni Eva dafa am mafia bu dëgër bi.
Fama, doguma.
Ñam ko seet. Boo ko ñamee di nga xam ne Eva fi ne.
Eva yaa ko
Barke Alaaji Maalik. Non te non, Jamono moo toll foofu.
Waa Fama.
Xam nga ma mës a ànd ak nit ku baax, ma di ko ma nawloo ko nag. Rama muy Alaaji Alassane Mbaye.
Macha Allah.
Sëtu dogo bi.
Ñëpp ko nawloo.
Yaayam. Xam nga lu ma ko nawloowee?
Ñëpp ko Nawloo.
Staffam bi mu àndal day na cadre ba da ngay boo séenee kenn ko bokk ci staffam rek gis nga Alassane.
Ndeysaan.
Loolu mooy sama diggante ak xale bi ma àndal. Mais Eva Solution. Boo ma séenee rek xam ne maay Eva, toog naa. Bëri na ñuy jël ñuy woote ci diw bi muy jaay, man la ñuy woo.
Ba ci man mi barki dem ma bëggee diw, yaa ma ne Eva da lay jox diw nga diw ba weex.
Xam nga kon li ma nawee mooy Alaaji Alassane. Nawleem yi mu àndal daf leen a nawloo. Li tax staff baax, bala ñu laa jot sa staff la ñuy njëkk a jot.
Buntu bi la ñuy fëgg.
Fa la ñuy jaar.
Te buñ fëggee buntu bi dañuy
Mais li tax duñu yeb sa staff nag, yaa koy def. Alassane bi oto yi rafetee staffam la ko jëndal. Bi kër yi baree staffam la ko jëndal. Bi or bi baree jënd na ko staffam ak nawlee géwélam yi mu am yëpp. Bi baax jotee mu baax ko ci kër ndeyam ak kër baayam. Baax ko ci soxna si nga xam ne mi maanaam baay mu baax mi muy denc. Mu nekk jigéen ju baax yaatale. Kon staff dafa bokk ci doomu aadama. Man faa ma fay géwél bala nga maa laal dama cee ne sama staff la bokk. Bala fa fekkee da koy faj. Chaque jour day toog sa nit commentaire mu faj ko. Mu nekk loo xam ni staff dafa baax ci nit.
Loolu ànd bu sincère la.
Ànd bu sincère la, noonu la amee nag ñëpp nag. Ab sa giro yëg nga ni boo ko laalee laal nga laala.
Madame Mbacke, kooku mooy borom fondation, mooy borom Afrique Vision.
Vision boo ko laalee laal nga laala.
Ab sa giro madame Mbacke. Waaye nag Rama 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 sama yaay, li nga xamante ni moom moo di déception ci lañ doon waxtaan léegi.
ñëpp dama cee
Fama leeral na digganteem ak ki nga xamante ni moom moo di Eva Solution. Waaye yaay, mbaa mosoo am déception ci jeeg ji nga xam ne dañuy ñëw ci yow di la nettali ay cas yu rëy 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 ba bërki dem moo ci mujj. Tungu ne du teew ñiy nataal. Dañoo dugg ci oto, am xale bu góor bu ko woo bu ndaw ni ko: "Yaay, maa ngi toog." Te nee naa looy bañ weñ carax la ci nga dee ak jamono bi nga xamante ni dafa gàtt lool bu ko wax. Ñu daal di wax li nga xamante ni moom moo di li nga xamante ni moom moo di déception. Xale bi woo Rama sama yaay, dama docteur jeeg ji, ni ko: "Yaay booy Rama, man yow rek laay suivre ak say émission." Rama ni ko: "Dëgg la kay." Mu ne ko: "Sama mag bu ma bokkal ndey ak baay, mooy sama taawu yaay, ma ngi ca Dakar di liggéey, du ñu indil, di liggéey du ñu jox, waaye man jabaram bu 15 heures jotee day fëgg sama néeg, sol nuisette bu yaraax, indi ataaya di ma ko jox." Rama mii ni ci tonnet ni ko: "Mbaa séqoog moom dara?" Mu ne ko: "Séq na ak moom ñaari yoon." Rama ni ko: "Yaa bon, tas nga sa yaakaaru ndey, tas sa yaakaaru mag ja." Yaay, loolu déception gënu koo rëy.
Déception gënu koo rëy. Ndaw si bon na, waaye ndaw si jàmbur la.
Dëgg la.
Moom mi nga xamante ni si ñoo bokk benn biir bi leen ëmb, bokk benn ween bi leen nàmpal, moo gën a bon. Ndax yow jigéen, d'accord, dañ ne du rëbb sooy, waaye nag na ko rëbb ca àll ba. Waaye kantaa ki nga bokkal ndey ak baay muy dund, xanaa mu faatu ñu jël la ubbe la bunt, nga doon jabaram, uuf ak njabootam. Waaye sa mag di dund ne fii ci Ndakaaru di liggéey, yéen ngeen nekk ca àll ba, muy liggéey di leen yónnee pour nga uuf jabaram, uuf ay doomam, nga wëlbatiku di séq ak jabaram. Kooku bu ko yëgee déception gënu koo rëy.
Ba pare nga ne ko foo dëkk, mu ne la Louga laa dëkk, Ñaambur.
Déception xam nga gënta rëy loolu.
Léegi pare nga, waaye bàyyi ma, yéen bokk leen ci réew mi. Li toj Sénégal barki dem mal ko waxoon doo yuuxu.
Loolu lan la?
Xam nga loolu néegu ndey la. Mettiwul. Trop tard déception bi après day jeex.
Waaw Fama, déception bii nag déception gënu koo metti.
Waaw, xaaral ma ñëw, am na bu ko gën a métti te foofoo gën a métti. Ndax doo ko mën, dootoo ko mën a faj. Xam nga ki nga bokkal ndey ak baay nga ñam bàyyi ko tubaar fakal ak soxna samu ñam. Métti na ndax néegu ndey la. Mais trop tard bu ko mag ji yëgee sax après da koy baal. Ndax gis nga ween cuus dafa fort. Cuus dafa fort. Léegi dama lay wax loo xam ni mu ngi ci réew mi te barki démb la. Dafa am koo xam ne dafa am sëriñam mu koy ñaanal. Barke Alaaji Maalik.
Radiyallahu taala.
Mu koy ñaanal. Di ko ñaanal ba mu am jëkkër. Mu di ko ñaanal ba mu amee doom. Mu dem ba ki muy ñaanal lenn rek la mën a gis ci moom, muy kat kii nga xam ne à chaque fois maa koy ñaanal, dama koy tudde doom. Mbokk dugg na de.
Mbokk dugg na.
Ñu xaritoo.
Te famille bi mu dal daf ma jege. Bi ñu xaritoowee, ndax barki dem bi may jaale ji ci guddi gi rek maag yow ñu ànd.
Ñoo ànd.
Bi mu ko tuddee doom, ki nga tuddee doom yaayam doom mu nekk bitim réew. Kooku mënatoo laa fay. Mënatoo koo fay.
Déedéet.
Kon séq ngeen yéen ñaar lu bari. Doomam jógee bitim réew ñëw fi di jàng. Nekk xale. Xale bu jongo ma macha allah, waaye xale la. Amee métitu bopp, mu ni yaayam bàyyi ko mu dem ci sama nijaay diw mi ma naan ñaana na ko dem, bu yeggee mu sangat ko, mën na am métitu bopp bi deñ. Waaye bi mu yeggee kër sëriñ bi laaj ma ne mu ko def, da ko yàq.
Xam ban façon yàq la ko yàq?
Daf ko daal yegg ci moom jaxase ko. Daf ko tëddee. Xam nga nag man dama bëri mag ñu may seetaan. Te dama bëri tubaar fakkaala réew mi nu nekk nag ay kilifa yoo xam ne dama bàyyi xel. Waaye sax ñoom sax dañuy bëgg nga jaar ci digg bi. Dafa jàpp xale bi di ko violé. Mais bi mu koy violé xale bi bañ, daf ko song yàq kanamam benn xeetu yàq boo xam ni fexe ba yegg ci xale bi. Bi mu yegg ci xale bi yàq na ko. Xale boo xam ne yaa ngi doog a dugg ci sa buntu àdduna, mais yàqulul xale bi de, xam nga ko mu yàqal ndeyam.
Xale ndeyam ji am ak moom kóllëre.
Sur le sang mu jël ko, te li ma lex njaarim la xewe.
Njaareem la xewe.
Mu jël xale bi yóbbu ci hôpital bi. Ñu ne ko kii lu ko dal, mun dafa daanu ci duus, dafa detteelu. Am mbay boobu detteelu, est-ce que detteelu woo ci kawam?
Dëgg dëgg.
Ay mbokkam mi ñu demee ñu jël xale bi tey hôpital ak néew ba, ñu woo ndayam. Ndayam xam nga ñaata déception la boole? Boole na 10 déception ak juróom-ñett te dootul faju.
Wallaay dëgg la.
Bi ci njëkk mooy bàyyam bi mu sëyal sëy bu rafet, am ci ñaari bant, muy kooku kese ak rakkam. Mu tàggoog baayam, baayam nga bitim réew, moom mu nekk bitim réew. Baayam am xolu doom bu jigéen ak baayam ni mu neexe, mu bàyyi ko ak ndeyam ak famille bi mu bokk, muy famille noble, mu bàyyi ko ak ndeyam, baayam bàyyi ko seen kër ba yebal ko ci sëriñam, sëriñam tëddee ko mu dee. Boobu déception ci àdduna, sa vie yàqu na. Nga doog a ñëw nag sa taaw bu jigéen bi nga am yaakaar ci moom. Mu nekk xale. Yow fexe nga ba yebal ko ci sa sëriñ bi lay ñaanal. Mu tëdde ko mu dee.
Ba pare rey ko. Tëdde ko rey ko.
Léegi sa ndey moom gàcce gi mu am moom, yaay jili sukk jur moom, boo ko jamoon sax de, boo ko joxoñee sax mu dee. Ndax am na gàcce sama sët bi ndeyam nekk bitim réew. Wa ndeyam ma woo moo ne nag protocole baa nga jógee ca ndeyam.
Ma nga jóge ca ndeyam de.
Protocole bi jógee ci ndeyam dootuñu ko gis. Dafa am naqar yoo xam ne da koy boole di dem fekk dee na.
Wallaay dëgg la.
Te li ma lay wax ni barki démb la am, ñu ngi koy doog a suul.
Barki démb la am, barki démb la am.
Pire sax.
Tama nga amee ca Jurbel.
Yaayam bi mu dugg see ci réew mi bëgg lu dul dee. Ku sës yaayam nag yaa ëpp déception, ndax xaru nga bëgg. Waa kër baayam bi nga xam ne ñoo ko jur fu ñu jëm. Àdduna moo yàqu. Sëriñ bi lii la def xale bi. Waa fan la nit di ñaan lool?
Sëriñ tugi, sëriñ tugi Faama, sëriñ tugi xale yi jël lan war a bàyyi.
Fan ngay wute ci gàllaaj?
Ndax léegi sëriñ si dañoo yeewu. Waaye sëriñ si ngay si lay ñaanal, Yàlla suñu borom la yaakaar. Waaye yow mi nga xamante ni yaa koy ñaanlul, Yàlla suñu borom nga yaakaar. Di sëriñ bi di ñaan Yàlla bala ne la guddi yor kurusam di ñaan Yàlla ba bët set, boo ko sangooy, boo sangoo ba set, lal sa sijaada, jël sa kurus di ñaan Yàlla, bàyyi ba guddi xar ngay ñaan Yàlla, loo ko ñaan mu may la ko.
Waaye xool rek.
Nañu bàyyi sëriñ si yaay ñuy jël di ci dem.
Xool rek Yàlla.
Ak dafa yónni sa doom, sëriñ ba yóbbu sa doom, boo yónni sa doom ba xale bi jekkee Yàlla ma Yàlla jégal.
Sa doom warta xam sax sa sëriñ. Sa doom warta xam sa sëriñ.
Ma ko sañ a wax. Ay sëriñ yu baax ñi ngi ci réew mi.
Dëgg la.
Ay sëriñ yu baax ñi ngi ñaan muy daal.
Ñu xoolul sax mag bay xooli xale.
Ay nitu valeur ñi ngi ci réew mi.
Ñu xoolul mag sax bay xool xale.
Bay xool xale.
Wallaay dëgg la.
Waaye lii xew Jurbel barki dem te Jurbel la xewee.
Wallaahi dëgg la.
Bal la de.
Waaye sëriñ ñing ñi ngi lay nuyuwaale borom Jurbel. Ñu ngi lay nuyu bu baax a baax, waaye loolu xew Jurbel it am nga ci part de responsabilité, jug ci wax ci dox ci. Ndax Jurbel ku ne xam na ni dëkk bu sell la.
Wallaay dëkk bu sell.
Ndax la xew Jurbel bari na ci yoonu islam. Kon nag am na yoo xamante ni Yàlla nañ ci Yàlla musal, musal ci bépp jullit ram.
Wallaahi Yàlla nañ ci Yàlla musal, musal ci mbokki jullit yëpp. Waaye déception dafa yàgg ci réew mi. Gis nga comme dañuy waxtaan ci déception, dañuy laal fu ne. Fama Faye, yow kër gi nga xamante ni si fa nga yaakaar, di ànd ak ñoom, di waxtaan ak ñoom, ñu xamal la lépp, nga xamal leen lépp, nga mel ni ca kër googu nga dëkk, ñoom it ñu mel ni sa kër la ñu dëkk, ngeen di échangeante, di solante sax ay yére, lu xew ci say ci yow ñu takku taxaw, lu xew ci ñoom nga takku taxaw. Boo demee ba am ca kër googu déception day metti, ndax da ngay yaakaar dangaa yow da ngay dem ba da ngay yaakaar ne Rama mii kat këram, bu ma duggoon këram taal këram sax du metti, ndax foofa laa dëkk.
Dëgg la.
Ndax nag dañ naan woggu suuf bu daanoo ci mpax gane jiw fa dafaa dëkk. Te kër gi ngay ñëw ba ñooñu nga dem ba bokk ak ñoom, dem ba mbokk say mbokk xam leen, ñoom it ay say ay seeni ay mbokkam xam la.
Ay mbokkam
Nga fay dem chaque jour di waxtaan ak ñoom, nëbboo leen dara, ñoom aussi noonu. Boo amee déception ci kër googu day metti, ci yu ñàkk fayda, ci yu ndaw, ci yoo xamante ni si yow yaakaaroon nga ni kat lii du am mukk ci diggante man ak waa kër googu.
Rama, loolu sori na.
Kër non, kër non, dafa metti. Moo tax dama la déception dañuy laal fu ne.
Waxtaan wi Waxtaan wi fi ñu ko génnee moo neex.
dañuy laal fu ne.
Waa léegi loolu sori na daba.
Waaye nee naa la
ni téléphone bi di audio wee rek. Sa nawle bi ngay audio, dama ne la kër gi nga indi yow.
Waaw.
Boo ko teggee am na lu ko gën a gaaw. Te déception mi ngi ci yàq sa avenir. Te looloo gën a métti.
Moo gën a métti Fama.
Waa sa xarit bi nga xaritoo, moom rek ngay diisoo téléphone ko yor di nga ci audio.
Dëgg la.
Ndax audio day dundal xam wax ko sa vie, wax ko li ngay dund.
Mu partagé.
Nga bëgg a jëw, nga bëgg a jëw daba ni ko cay fu ñu jëm yàq yaay Baba Diagne Mama Tari Mbay Jaañ réew mi toj. Nga bëgg a xool nag tubaar fakkaale sama doom ji toog ba ko wax li nga ko bëgg a wax. Mais xam nga nuy def, dama la ci ñamal bu ko envoyé kenn la lay wax.
Dëgg la. Bu paree
li ma ko xamal, li ma yor ci ay audio preuve laa yor. Xale yi léegi ni ñuy fëggee dënn.
Waaw.
Ak di tàpp seeni
Li ma ko xamal fii la ne.
Waaw.
Prix dëkk bi toj. Nga toog di xaar ñu sànni benn lancé benn audio boo xam ne boo tëddee doo ne la sa yaay du nelaw.
Wallahi azim.
Fama Waxtaan wi neex na lool, waaye nag sunu waxtu danoo dab.
Léegi bu la yàqee doo yàqu.
Tubaarikàlla macha allah. Ndax thème bii ñu indi dafa yaatu, muy thème mu déception. Ndax déception rek a bari ci réew mi. Kon ni ma ko waxee woon rek ci sama ndorteel, déception yal nañ ci Yàlla musal. Ndax li ci Fama Faye wax mooy ki nga xamante ni sëriñam bi nga xam ni moom moo ko ñaanal ba mu am jëkkër, ñaanal ko ba mu am njaboot, njabootam geew gu màgg tey ba sëriñ ba tëddee ko ba pare daal di koy rey. Kon loolu lu doy waar la, loolu thème spécial la. Rama sama yaay docteuru jéeg yi li mu wax ci déception bari na. Déception daal yàlla nañ ci Yàlla musal. Léegi koo gis muy dox déception lay àndal. Moo indi goitre yi, moo indi xel yu dem yi, moo indi bijjaaw yi nga xamante ne xale yu tuuti dañuy bijjaaw ba weex. Nga defee nit ñi danoo mag fekk ay xale yu ndaw lañ. Ndax déception leen ko teg. Fama Faye, dama lay bàyyi nga daal di tàggatoo ak mbokki internet Sénégal 7 yi la doon seetaan, ndax waxtaan wi fi mu toll nii dafa neex ba bëgguma sax mu jeex.
Waaw, dama cee ne yow moom tàggatoo bi nag ñëw fi tey dafa nekk lu neex ci man. Ndax yàgg na nu ko bëgg. Ay tubaar fakàlla man damaa mi yëf. Kenn mënu man daal xaw ma kañ lay changé mbay.
Da ngaa war a Sa yëf yi dinaa ko dóor ba mu dee.
Dama ànd ak yëf. Tubaar fakàlla Ma kontaan nag ci ñëw ci sa plateau, muy yow muy Rama docteur Diegui. Ngeen nekk ay nitu valeur, nekk ay nitu qualité bi ci des télé bi ñëpp yaatu, ñëpp baax. Waaye damay nuyu rek koo xam ne bu ma ko nuyoo sa loxo laa koy teg. Ndax mu ngi jëm ci weeru safar, jëm ci weeru màggal. Xam naa ne su ma àkkee Alaaji Ñebe May ma xam ci ndeer dina ci jot.
Baax.
Mu nekk nit ku baax nga xam ne baax, bëgg Sëriñ Bamba, bëgg Sëriñ Abdou Karim Mbacke borom ma xaleex la.
Ak Sëriñ Jëri waa daan
Waaye soo demee, boo demee nag Sëriñ Ahmed Sougou rek la yaakaar.
Maa la ko wax.
Kon nag màggal gi xam naa ne sax dinaa tañ laayu dem këram ndax yow du yàgg dara. Kon maa ngi koy nuyu.
Def fa desal.
Kontaan ci moom bu baax a baax a baax a baax. Alaaji Ñebe Mbay. Waaye nag tey sama émission, ndax temps yi maa ngi yëngal, li waral may yëngal nag jongo ma sax ci yëngal la bokk.
Looloo am de. Guddi yi ñu toll cembel Waa loxo yu wóor nga ne de.
Nekk ci loxo yu wóor. Ah?
Loxo yu dëgër.
Waa nag nee naa barki dem laa ne ko Eva, yàlla na ma Yàlla guddal sa fan. Yaa ngi jàmm muy jar ci heure, waaye dafa am leen loo ma defal. Nekk moon ci ay loxo xam nga.
Déedéet.
Mais guddi ñu toll tembe ay loxo ma téye.
Guddi yi ñu toll tembe branchement bu leer.
Loxo yu wóor laa ne.
Branchement bu leer bi nga
Sama rakk ji lamp yi leer. Kon solution Eva, maa ngi lay nuyu bu baax, di la bégee, di la wax kontaan naa ci yow sama rakk bopp.
Jeex na.
Dama ne la bu la ñëpp bàyyi woon, man Fama Faye géew rek ngay desee. Sama rakk ji nit ku baax nga, waaye di nuyu sa borom kër Alaaji Pape Badiane Baye Fall bi. Mu nekk nit ku baax, nekk nitu valeur. Yaay Coro Badiane, maa ngi lay nuyu di la bégee. Yow nag sama rakk bopp nga. Peace and love bi ci des mooy nuyu naa ñëpp, rawatina nag
Gaamam bi day ñëw fii ci Sénégal cette Eva Solution.
Day ñëw léegi, maa koy indi. Bi ci des nag tey Day ñëw tey nag.
Gaamu teint noir yóbbante naa la ci moom.
Boo gisee ni ma solo nga war a xam ni Fama amul sens interdit ci réew mi. Xale yëpp ñoo ma bëgg, xale yëpp ma bëgg, xale yi géer yi tamit tubaar fakal ñëpp ma bëgg. Ti ma ànd lii ma sol ànd dem ak ilimaana ma ko jox. Nee naa la day xëy tey jii añee fii, bu subaa ma nga Chine di fa añee, te wanewul benn yoon. Kooku mooy Tima aan yor ay millions yu baree baree bari te wanewul, fagul dënnam, wootewul lamp yi leer. Dañu yaru, peu de bruit. Li ma wax rek sama rakk ji ni ko yaa doo parle kat, moo tax ma bëgg la.
Kon moo ma jox abbaye bu yanj bi. Bi ci des nag, cheveux bi dama ko àbb.
Jikkoom la ko la abal cheveux bi, ku la ko abal?
Abdou Koumbala Sane, sama jéeg bi ca kër ga laa ko àbb. Ma koy nuyu.
Sa jabar la, sa
aayul, xam nga yooyu aayul.
Waaye sa jeeg booboo baax.
Di këfante.
Wallaay dëgg la.
Yooyu aayul. Kon sant Yàlla bu baax a baax, di kontaan nag ci thème bi. Ndax thème bii nag moo tax barki démb ñi njëkk a gis sama image ma jooy. Dama xalaat ci déception. Te yàgg na. Ki la koy njëkk a teg sa deret lay doon. Ki ciy topp mooy ki la gën a jege, ki ciy topp mooy ki nga xaritool, ki ci topp mooy ki ngay waxanteel, ki ci topp mooy dem na ba ci place liggéeykaay yi. Ndax di nga gis koo xam ni sax fi muy liggéey la ñuy dikk tegal ko fi loo xam dootu fa bëgg. Kooku dàq nga ko, dàqlu nga ko, wala tax nga mu bàyyi liggéeykaay bi te déception la ci am.
Wallaay
nit ku baax bu la séenee rek da lay joxe teg ni nit ku baax nga.
Looloo am.
Kon thème bi am na solo, ma kontaan ci yéen ñëpp nag, di leen bége. Di wax nag suba ci vendredi bi, samedi bi, xam naa émission tey la samedi bu jeexee nii rek. Maa nga jëm ak Pape Mar Dieng, sama doom.
Macha Allah.
Grand Théâtre.
Pape Mar Dieng Grand Théâtre, Fama Faye.
Merci beaucoup.
Pape Mar Dieng Grand Théâtre, ñun ñëpp dañuy daal di ànd ak Fama rek fekk la Grand Théâtre, tubaarikàlla macha Allah, ndax xale bi nga xamante ni tubaarikàlla yow boo wootee ñëpp wuy si la, ndax li ngay def da nga koo mën. Yaay, ma bàyyi la nga daal di tàggatoo ak mbekk internet yi, tàggatoo bu dul jeex.
Waaw, sant Yàlla, sant Yàlla bu baax a baax a baax. Émission bi neex na macha Allah. Fama Faye, ñu ngi lay kontaane bu baax a baax, di la jaajëfal. Ndax nag wax dëgg Yàlla jot amul. Li nga wax léegi rek.
Rawatina moom.
Tarkal la. Rawatina yow mi nga xam ne fi mu ne nii dangaa ne ciy loxo. Tarkal la laf cat, waaye yal na la Yàlla jàppale, yal na la Yàlla sagal, yal na la Yàlla gën a dooleel ba sa boutique bee nekk complexe ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kontaan nañ bu baax a baax ci yow. Sant ñëpp rek, gërëm Di joxewaat dig daje rek ba beneen émission ci kàttanu Yàlla.
di gërëm ñëpp. Waaw.
Maag Fama Faye ba fee ba Grand Théâtre.
Ca Pama.
Waaw, nan dem
Pama Dieng.
Léegi nii.
Te day way wayu mag.
Waaw.
Fecc ko fecc.
Waaw, kon émission bi lañ leen indiloon nag ci li nga xamante ni tey jii mooy thème bi nga xam ne mooy thème bu danse bi. Macha Allah, lu bëri génn fi. Waaye nag damay gërëm ki nga xamante ni rek moom moo di Fama Faye. Du ma ko gërëm sax, dama koy ñaanal Yàlla. Ndax mooy man, maay moom, te mooy sama yaay ji. Ndax Fama tubaarikàlla macha Allah, lu yàgg dëgg la. Mu nekk nit ku baax. Nee naa nit ñi gis Fama Faye ci internet xamuñu ko. Man mii maa ko xam. Ndax tubaarikàlla nit ku baax nga. Ndax Penda Koddu sa yaay moom la ñuy jooy te noppeeguñu. Daa liggéey sa kër baay. Dangaa tàmm terme sama liggéeyu ndey la nga di ko wax. Te sa liggéeyu ndey jooju li mu ëmb dafa bëri lool. Ndax sa yaay daa liggéey sa kër baay, nga nekk nit ku baax Fama. Ndax émission bi wuy si bi tey par force la, yow heure bu ma la soxlaa danga maa war a wuy si. Ndax Yàlla dafa dogal dañ koo sekk. Nga nekk na nit ku baax. Rama sama yaay ji nee naa ko génne nga ma télé ba ma feeñ ci. Waaye yow it am nga ci part de responsabilité. Ndax foo nekk rek woo nga ma fa. Foo nekk rek nee nga ma Daba Ceene ñëwal ñu liggéey. Tubaarikàlla macha Allah, nga nekk nit ku baax. Lu la géer may nag, Mamour Demba may nga ko say nawle.
May na ko géwél, ay nawle
Lu la géer may fekk na la nga am ko. Ndax ku daagu ba ci sa bitig bële, tubaarikàlla macha Allah, xam ne yow it doo pardekat, liggéey nga woote. Kon Yàlla na la Yàlla defal jàmm. Yàlla bàyyi la ak sa géer, waaye bàyyi la ak Eva Solution. Ndax nag tubaarikàlla macha Allah, ku nekk ak ku la neex. Li Waly Seck naan Ndey Fatou Diaga noppal na ma, waaye yow it yaakaar naa ni Eva Solution noppal na la. Tubaarikàlla macha Allah. Di ñaanal nag sama yaay ji ma docteur Jéeg di ko sant di ko gërëm. Waaye boo leen gisee tey ma rek ma daal def sañ sa bu yàndi bi, def sama brodé tubaarikàlla. Ah, Xadi Caam la. Xadi Caam moom nga xamante ni tubaarikàlla, Caam Babel Demba Caam borom ne ni waas. Xadi Caam mi nga xam ne tubaarikàlla macha Allah, doo bale mbedd, doo bale duus, bala mañ se nga. Yaa ma jox mbub mi, te mbub mi fekkante na ak ay mbubb yu bari. Ni ma Daba Ceene kuppatil dagg ñaw daa di sol. Caam Babel Demba Caam, ba ngay tukki boobu tukki bariwul, yàgg ngaa dégg attachez vos ceintures ci mim réew ak fi jamono toll, te taxul nga réew, taxul nga fuuy, taxul nga bew. Maa ngi lay ñaan la Yàlla, Yàlla guddal sa fan, wéral say cër. Di nuyu nag sama géer gi Aya Tandian Fatima Amadou Wuri Kebe, sama saraxule boobu nga xamante ni moom ma yóbbu woon Mali, defal ma teraanga bu dul jeex. Waaye nag di nuyu ki nga xamante ni moom moo di Timaan Aan, Aan Demba ak Ilimaan. Fama Faye ma ko yakkal te sifi ko muy gajaf da koo tegale. Jàllaabe bii mu solal Fama Faye daf ma koy solal ba mu bari doole. Timaan Aan, jàllaabe yu bari ngi sama kër te yaa ma koy jox te Fama Faye ma la yàkkal. Kon nag Yàlla nañu Yàlla defal jàmm. Ñu nuyu borom kër gi madame Ndiaye, waaye nag di nuyu Pape Ngagne, Yàlla guddal fanam, wéral cëram. Waaye di nuyu nag équipe bi ñu àndaloon mi nga xamante ni moo di Serigne Fallou. Serigne Fallou mi nga xamante ni turandoom daawul tas yaakaar, daawul fecc kóllëre, te lépp lu baax Touba rek turandoo moo ko fa def. Kon Fallou, ñu ngi lay ñaanal sa liggéey bi, Yàlla na ko Yàlla yokk ci barke Cheikhul Khadim. Waaye nag di nuyu Hamidou bi nga xam ne seetaanu ko ci benn yoon, waaye nag di nuyu Fafa borom people, sama rakk ji, kenn du yéen, ak ki nga xamante ni moom moo di jaari, ñi nga xam ne ñoo nekk ngeen Sénégal 7, Fafa ak jaari tubaarkàlla, di xale yoo xamante ne dama ni internet bi fii mu toll am nañ ci part de responsabilité. Kon lii lañ leen indiloon tey ci émission Jaljali, beneen émission ak beneen invité. Jërë ngeen jëf.